Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bu baax ak ziyaare gaa yu baax yi nga xam ne teew nañ ci bërëb bi, ñi amoon yéene teew teewul, di am mbégte lool ak kontante lool ci teewaay yi muy tedd yi ci bërëb bi. Loolu sedd na sama xol lool, dal na suñu xel tamit. Yokk nañ ci bu baax tamit ci ay leer ak ci xam-xam ci diggante ak suñu borom. Kon ñu leen sant bu baax a baax rek, di sant yi borom bërëb bi, sëñ Moustapha Mbaye. Xëy na tey sax daa amoon gànt, waaye moo amoon na yéene teew. Waaw, di leen nuyu bu baax nag, di yóbbante ay nuyoo ak ziyaar yi, leen ko jottali. Alhamdulilahi rabbil alamin. Cey sëñ Mbàkke Abdullahi, yaa mën a defare lii sa burhaan di sa lay di sa mandar bi wane Yàlla liggéey liggéey lool, mooy mën a defar doomu aadama ba mat lim doon ci jëmm ak ci xel ak ci ruu. Ci sëñ Mbàkke Abdullahi ko sell, yaa mën a yare. Booy xool bu tànk yi ànd ak moom, nga xam ne lu ëpp ci ñun seen at àggul sax ci 40, ci rek 25, 30, 20 lay toll. Waaye bu def ci ñoom pas-pasu lanbiyaa yi ak mursaliin yi ak kumalul awliyaa yi, mu nekk pas-pas bu kawe. Fàttali bi ñu jàng ñu tudde ni ñu war a fase, fàttali bi ñu tudd ni ñu war a fase, noonu ñu war a fase nag pas-pas bu set bu sell boobu ku sell ki si Mbàkke Abdullahi def ci mbokki taalibe yi, mooy pas-pas ba sax sallallahu alayhi wa sallam defoon ci saxaaba yi, Seex Ahmadul Xadim defoon ko ci muridullahi yi, mooy fas Yàlla lu wér ci niñ ko war a fase, am ci moom tawxiid, am ci moom iman bu sëkk ak tawxiid billahi, fas ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam mooy kan, jox ko wàcc waayam, xam kan mooy Seex Ahmadul Xadim, wala ko muridu awliyaa yépp. Fas Yàlla ni ñu ko war a fase nag, ku sell ki moo ko def ci ñun. Ndax buñ ko xamagul woon, amoon nañ rek li ñuy wax iman, waaye suñu tawxiid desoon na bu baax a baax. Waaye gëmoon nañ rek Yàlla, déggoon nañu naan Yàlla, ñu ànd ci naan Yàlla, waaye xam kan mooy aji kawe ci dëgg-dëgg, loolu desoon na naa seetoon, desoon naa seet ci ñun. Ci moom ci lañu amee fahmu. Buñ ko xamagul, sama rek lañ amoon, amoon nañ dégg-dégg yi rek, waaye nag comprendre bi desoon na, amuñu woon fahmu dëgg-dëgg. Ñi xamagul ku sell ki, amoon nañ ilmu rek ci mbir yi. Lu bëri lu ñuy wax ci Yàlla, dañ ko wax ci Yonent bi ak Cheikh Ahmadul Xadim, doon nañ ko dégg rek suñu nopp, waaye nag biñ ko xamee ci lañ ci am maarifa bu set bu yóbbu ci yàq yi. Kon kooku mooy kiy defaree. Waaye xool mbokk taalibe yi, na saxaaba yi doon dundee ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ñuy dundee ak ku sell ki Sëñ Mbàkke Abdullahi ci pas-pas ak tasdiq ak jëfal Yàlla. Ñu ngi defaree suñu diggante suñu borom ba nga xam ne boo taxawee di julli, xam nga ne Yàlla rek ngay sujjóotal, Yàlla rek ngay rukkoon, Yàlla ngay sàbbaal, xam nga ne Yàlla ngay jëflante bu kenn ku dul Yàlla, bu ñëwul ci kenn. Yëg-yëg boobu ngay am ci julli, yëg-yëg boobu ngay am ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi ci bis yëpp, ndax kenn ki rek la, ki nga koy jëfal kenn ki la. Yëg-yëg boobu ngay am ci julli, moom ngay am ci mboolem muamalaat yi, ñu jëflante bi jëflante doomu aadama yi. Maanaam yëg-yëg bi ngay am ci julli, booy jëflante doomu aadama yi sax, yëg-yëg boobu la ci am yow, ndax xam nga Yàlla ngay jëflante ci ñoom. Loolu mooy pas-pas bu set. Booy xool mbokk taalibe yi, dañuy nekk ay tuutànk nii, waaye mu def ci ñoom yitte yoo xam ne yitte yi ay 40 at lañu doon ci wàllu pas-pas, def ko ci ñoom ci wàllu jëf. Ndax saxaaba yi, sallallahu alayhi wa sallam mosaana wax ne xeex am na, ñu woote ji xare, saxaaba yi dañuy gis maanaam lu waay am ci alal, lu mu tuut tuut, lu mu bëri bëri, day ñëw joxe ngir gëm Yàlla. Xam ne bu ñu wootee julli nañu dem di jullee, bu ñu wootee ci xare tamit, xam ne Yàlla moo woote, bakkan xañ na ci yow, dañ ci am fierté dem ngir xam ne Yàlla lañuy jëfal.
Ndax li ko waral mooy inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Ñoom dañoo ñëw ci yonent bi jaayante ak moom ngir ne ko jébbal na Yàlla suñu bopp, waaye nag jaayante ak yow ngir jaare ko ci yow. Jaayante boobu nag moo waral bu Yàlla wootee, ñoom dañoo xam ne moom la Yàlla leen moom, moomatuñ seen bopp. Dañu am fierté dem ci xare ba, am fierté génne seen alal joxe. Nga xam ne pas-pas bi ñu am ci taxaw ci julli, pas-pas boobu lañu am ci buñ dee xeexee, pas-pas boobu lañu am ci buñ génne seen alal joxe, xam ne Yàlla lañu jëflanteel moo tax. Pas-pas boobu nag laa moom la ko seet ci mbokk taalibe yi. Da nga leen gis ñu nekk ay xale nii, waaye ñu sawar ci liggéey lañ. Bu fàggu jotee, ay xale yu ndaw ngay gis ñu am yitte lool ci fàggu. Ba boo leen xamul sax ngay jàpp ne dajale rek moo leen tax a jóg. Fekk ñoom dañoo xam wala tansa nasiibaka mina dunya. Lii seen cër ci àdduna dañ koo xam, mooy jëfal àdduna dinañ ko war a jëfale. Lépp loo xam ne dagan na te Yàlla digal leen ñu fàggu ca, dañ cay fàggu ngir lan? Suturaal ci seen njaboot, man ci dundal seen bopp ak seen waajur, man cee jaamu seen borom, ba nga xam ne danañ am sabab mën a jaamu seen borom te duñ tàllal loxo kenn. Moo waral ñu am war lañ te ñu am pas-pas ci fàggu lañ. Waaw, koo ci fekk rek boo koy xool, xale lay doon boo xamee ne ñu ngi yor soxnaam, yor njabootam, yor ab liggéeyam, waaye pas-pas ak pas-pas boo xamee ne responsabilité bi gàddu, maanaam ñu ngi ko ëpp ay at fuuf, ñu newuñ ko gàddu. Loolu yitte moo koy def ci ñoom. Te it li leen Yàlla jox, dañu xam ne tey jii tax Yàlla jox leen ko, xale ko ëllëg. Moo tax koo ci gis sax ñooy jàpp ne day ko denc lu dul jeex ngir muy dundee, fekk li mu am tey daa xam ne tey ko tax a jóg, da koy def ci tey xaar ay Yàlla ëllëg. Kooku mooy ki gëm Yàlla, mooy ki am pas-pas bu baax. Waaye li nekk nekk ci marché bi, li nekk nekk ci bërëb liggéeyukaay yi, def ci yitte wala ci pas-pas ak pastéef, fu ñu déggee allahu akbar rek, ci nga xam ne ñii day laa tulhiihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah, day gis ñu war ko ginnaaw, daal di wëcc lépp dem wuyu ji Yàlla bi aji kawe ji ci jàkka ja. Ah, buñ àggee lañu woon lépp ginnaaw, da nga xam ne saxaaba yi ñu masaan nekk ci marché bi di commerce, saa yu yonent bi wootee ne xare jot na, dañu meral seen bopp. Ci bëri dañuy dénkaane sax ba dénkaane seen njaboot, ndax xalaatuñ sax ne xëy na danañ jël si. Kon ginnaaw lépp lañ doon dajale ci ab marché ba yëpp dañ ko woon ginnaaw, li ci ëpp ñu joxe ko yoonu Yàlla, li ci des ñu séddale seen njaboot, dénkaane, xam ne ci Yàlla la jëm te mën nañ faa des. Mu ne billaahi yi noonu lañ mel, lu ñu mën a dajale, luñ mën a fàggu, dundal ci seen njaboot ak bu Yàlla laajee ñu joxe mooy ci seen yitte. Waaye nekk ñoo xam ne rek denc rek ak di leen ci denc moo leen tax a jóg. Ñooñu ñoo yor pas-pas bi sell yi. Noonu ñu ko yoree ci kanam googu yi, noonu lañ mel ci yeneen yi ci des, mooy jëflante ci doomu aadama yi. Ndax jikko ji gën a diis, gën a bon ci jikko yu ñaaw yi, da ko seen ki njëkk a dindi ci ñoom mooy rëy. Rëy rëy lu ci kanam sa borom ak rëy rëy lu ci kanamu doomu aadama yi. Li tax mooy li mu njëkk a def ci yow mooy nga xam ne ab jaam rek nga boo xamee ne maanaam lott nga lool ci matale ak ji dox sa diggante ak sa borom. Ba tax yow lay sa yitte mooy di tuub ak a jéggalu ak di gis màggaayu sa borom muy màgg bu rëy, ngay gis say njuumte ak say rëcc rëcc ak yu la naqari ci sa bopp yoo xam ne di ko lu dul rek bëgg mu dañ. Kooku sori na lool ak di jéem a rëy rëylu. Kooku kay fu mu toll mi ngi woyoflu ak di xool nan lay def ba ay jikko mu teqale ko moom. Njuumte yi nga xam ne yi dañ koy gis ci doomu aadama yi ñu jëflanteel, day xam ne rek ñu bakkan rek lañ yor, te bakkan day xale rek boo xam ne day laaj tàggat. Lu nit def ci njuumte, lu mu rëy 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 rëy, du tax mu xeeb kooka, du tax mukk mu jéppi ko. Day xam ne rek daa ànd ak koo xamee ni ku jar tàggat la, ku jar yar la, ku jar defar la. Xëy na moom amu ko tawfeex jooju, moo waral da koy dogal gànt. Kon kooku sol na rëy rëylu, dana dogal gànt doomu aadama yi, waaye dana war a digganteem ak boroomam. Kon kooku rafet jikko lay doon, ndax yooyu bu lay ñëwee rek rafet jikko lay daal di ñëw. Ba léegi doo xeeb kenn, waaye doonal sa bopp, waaye doo yaafus nag. Da ngay xam ne jaamu Yàlla rek sàbbal ko mu si yitte. Te lépp nag defaral ko seen si Mbàkke Abdullahi. Kon ku mën a defare la, ku mën a yare la. Ñu ànd ak ñoom ñu def ci ñoom tawxiid bu set ak iman bu set, def na ci ñoom it yaafusuñ. Am nañ njëriñ ci seen bopp, am nañ njëriñ ci seen njaboot. Kenn ku nekk yaa ngi liggéey ngir yor sa njaboot, yaa ngi dundal seen bopp sa kéem lay kàttan. Ñaan mu saytu jël bi jàmbur. Loolu nag ab defar la. Fii jamono toll nii, li gën a jafe mooy am kóolute sa diggante ak sa borom doomu aadama yi. Nit man ngeen a xaritoo lool, waaye nga am kóolute moom bu wér koo xamee ne loo yor mën nga koo dégg, loo bëgg a wax mën nga koo wax tam sell. Loolu mooy li jafe ci jamono, te loolu nag lu ko def ci diggante doomu aadama yi.
Mbokk taalibe yi, ku nekk am na politique ci sa morom lool sax bu wér, boo xam ne loo gën a fonk mën nga koo dee gis, xel dana dal. Loolu lépp nag li tax ma def ko ci ñun mooy bëgg Yàlla ki ñu jëf ci ñun, ji ko ci ñun. Donc bëgg ki ñu bëgg suñu borom ba pare am ci moom tawxiid boobu waral bu ñuy jëf Yàlla lañu jëflanteel. Li lépp li tax mën a nekk mooy rek yow Yàlla nga xam ne moom ngay jëflanteel. Cheikh bi daa ñëw ngir war la sa borom, waaw, daa ñëw ngir xàllal la yoon war la sa borom. Yàlla mi ñuy jëflanteel nag moo waral lépp looy def rek dañ ciy bàyyi xel aji kawe ji. Bàyyi xel boobu ko bàyyi xel nag moo waral jikko yu ñaaw yooyu daal di mën a dañ ci yow ndànk-ndànk, jikko yu rafet yi gën di ñëw. Loolu nag ñu koy sant suñu borom, di ci sant ko seen suñu Mbàkke Abdoulaye, di am mbégte lool ci jotaay bi, di suñu xol seet na ci lool. Ñaan jotaay yi mel nii suñu borom gën cee kàttanal bañ gën di ko mën di am wér mën koy teewe, ndax bari na ay njëriñ lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñaan. Bismillah. وهب لنا حرص على الطاعة وكفر من كسر في الأوقات. وهب لنا حرص على الطاعة وكفر من كسر في الأوقات. وهب لنا حرص على الطاعة وكفر من كسر في الأوقات. بسم الله الرحمن الرحيم.